Gëmuma ko te sama bopp bi kenn mënu cee dugg. La ñu arrivé woon ci Cheikh Yérim ak Bougane kay laa foog ne moo ñëwaat. Mooy police bee leen convoqué ci liñ wax ne leen yéen a weddi waxi Ousmane. Ñu dem procureur ne ko dem leen seen yoon. Li ma gëm, parce que xam nga lu tax arrestation bi ñu arrêté élément Barth yi, fan lañ leen arrêté? Àllu kaañ. C'est la première fois ma gis bib di intervenir ci àll. Gendarmerie moo daan intervenir ci àll. Bi ñuy kar Bougane, kan moo ko kar? Gendarmerie. Cortège su Pire bi mu amee problème Tamba 2019, kan moo leen dabi? GIGN. Mën nañ koo lim di ko lim di ko lim, mais diggu àll xaaju guddi, armée rek ay intervenir ci loolu. Armée neexut a yëkkati. Armée moom ministre du leen foowee. Alu nelaw ba guddi rek woo armée jug leen, loolu ministre amul daraja jooju. Ah, comme police nag jege nañ intérieur, te nee nga intérieur yaa ko yilif, man nga leen yëkkati xaaju guddi ñuy intervenir ci digg àll. Waaye bip man de maa ngi koy doog a gis. Caravane bu ba def man sa def njombe ba génn ci dëkk bi, gendarmerie la ñuy wax mu dabi la. Mais bip na leen kari, maa ngi koy doog a gis de. Lii moom ma man de xëy na nag mën na nekk loi bi prévoir na ko, waaye sama bët bii mu ngi ciy doog a tegu, ndax li ma fekkee rek laa mën a nettali. Lii moom li ma fekkee la, te nag daa tombeek waxam, c'est-à-dire maa yilif seen kilifa, bu ngeen jug automatiquement. Kon ku leen yëkkati bu doon GIGN a jug de, mën naa ne ah, xëy na loxob Jomaay de moom mu ngi ci biir, ndax ñooñu moom ci armée lañ bokk. Ñooñu moom ki leen yilif général la, kooku moom ministre bi mënulu ko fukki dërëm. Bañ na ko ba Ousmane Sonko bu waroon a dugg palais te Jomaay joxu ko autorisation, gendarmerie duñ ko bàyyi ñu dugg. Mais Ousmane Sonko moom waroon dem intérieur heure bu ko neex dugg, ndax nee na kooku fa toog patron moom mooy patron. Jaam yi njëkk yi sax daanuñ dund lii quand même. Seen buur yi da seen buur yi daan leen jox tuuti cër, mais duñ toog ci digg mbooloo.
Très bien.
Naan yow Ousmane Diagne nag ñaar moo mën a am. Gis nga bu démissionné wul, àqu Ablaye Wade dal na ko. Fàttaliku leen lan moo taxoon ñu ne Ousmane Diagne dafa am indépendance, parce que procureur la woon temps Ablaye Wade, xaw ma ñu naan Barata la, xaw ma Idriss Seck, xaw ma yan problème yooyu bañ ne woon Ousmane Diagne ku indépendant la. Boo xëyalul Ablaye Wade rek gontal Sonko, c'est-à-dire bañal nga Ablaye Wade li mu bëggoon a def, nee nga léegi yaa ngi nangul Sonko loo xam ne maanaam bu fekkee démissionné wul, c'est-à-dire lii mu nangul Sonko bañaloon na ko Ablaye Wade. Jean Baptiste Tine nag moom carrière am lan moo ko ci dese? Defar rek ko dese. Nekk na général ba retraité, général à vie la. Yaakaar naa àdduna maanaam defar li des ci dundam ma ko dese. Pas muy topp koo xam ne politicien la. Carrière politicien gi yàggul, surtout ku nekk au pouvoir. Kooku xamal ni mu ngi fin de carrière. Yéeg boo ko xasee def ba egg, yaa ngi wàcc. Boo xasee nekk au pouvoir rek mënatoo dem kaw, nii rek ngay def wàcc.
Très bien.
Léegi nag kooku boo ko bëggee topp mu wàcce la, wàcce waale sa carrière, maanaam moom day wàcce moom ala kulli alin, mais yow da lay wàcce waale, te yow da ngaa war a maanaam administration dafa war a des. Mais wàccu.
Mais ci wàllu woowu yaa ngi koy wax, administration dafa war a des, état également dafa war a dëgër.
Teex na.
Ndax warul di def loo xamante ne peut-être ñëpp dañu koy yeb, ñëpp dañu koy miin, ndax yenn saa ñu ne la olof bu ku miin sa wax.
Yab la.
Yeb la.
Waaw.
Tey bu ñu gisee situation bi ak ni mu demee nii tey jii, la sécurité des Sénégalais, la sécurité des Dakarois incombe au ministre de l'Intérieur bi nga xamante ne moo war a jël kaaraange wu ñëpp ñu mën a am ci jàmm.
Waaw, ministre de l'Intérieur bi daa am kilifa. Ousmane nee na moo kilifa am di moo ko yilif, nee na kooku li Ousmane bëgg lay def, te Ousmane bëggul jàmm.
Ousmane li muy déplorer mooy ñàkkum sécuriser ay militants.
Benn militant tooñkat yi kan moo leen mën a sécuriser?
Mais moom waxul loolu parce que dafa ne ñoom ñoo tooñ.
Wax yi Ousmane jarul dóor sa doom.
Dañ leen tooñ.
Jarul dóor sa doom. Waxi Ousmane boo ci dóoree sa doom rek parce que da nga kaa jur rek yàpp ko mun ta fayu, waaye boo ci dóoree doomu jàmbur mu fayu. Dama ne hé, nañu bàyyi caaxaan yi. Ousmane Sonko mii waa këram yii ñoo nekk di tooñ. Ñi yor jaasi yi ñan la? Ñoom la. Man de gisuma keneen ko yor jaasi, wax dëgg Yàlla. Ñi ma gis ñu yor jaasi waa këram la. Te Jean nee na bu fi kenn yor jaasi. Jomaay nee na na ñëpp woote jàmm. Ñi fi woote musiba naaru laay ñan la? Waa Pastef la. Waa Pastef sax ngay def émission génn ñu lay jéem a karak di la yàpp di la fonto. Ñoo fiy tooñ, ñoo fi dugg lu seen yoon newut. Dama ko waxoon, dama koy waxaat. Justice bi buñ ko réformé woon ba mu indépendant, waa Pastef yëpp ci kaso bi la ñuy dee, parce que ay tooñkat lañ. Ñoo fiy tooñ. Te seen kilifa lan la wax? Mu ngi déplorer sax. Yow war nañ taal kër jàmbur, kër jàmbur war nañ koo taal, ñu jàpp ñu convoqué ci ay nit, yow nga koy ñaawlu. Démb mu ngi doon ñaawlu convoqué gi ñu convoqué militant Pastef, te ñoom ñooy cible numéro un. Taal kër Barthélémy Dias, suspect numéro un ñoom la. Abbas a woote. Kon bu fi tàkkee ñoom ñooy suspect yi. Xanaa du man du yow la ñuy fekk di ñun ñu tëddoon suñ kër.
Moo tax ma ne la état bi faiblul. Hommes yi ko mën a incarner ñi ngi fi. Gis nga police bi ak gendarmerie bi, soo leen libéré ne leen enquête baa ngoogu, téye leen, les vidéos sont là. Kër gi ñu taal, 48 heures ñu jàppal la ñëpp. Vidéo yu gën a lëndëm ñi nag jàpp nañ ci nit.
Très bien.
Vidéo yu gën a lëndëm yi jàpp nañ ci nit. Yii dafa leer naññi, boo ci zoom di nga xam kii kan la. Te ñii sa peau bi, police lii nii, sa yàpp yaram lu ci feeñ lu mu tuuti tuuti, bu photo bi ñëwee ñu xam kan la. Kon caaxaan man nañ bàyyi.
Très bien.
Dama ne Bassirou Diomaye Faye kay mooy choisir léegi. Benn mu topp Ousmane Sonko ci lu ko neex, taasal carrière am. Mu bañ a topp ci Ousmane Sonko lu ko neex, tàggoog moom. Mooy seet nag ndax ku rus dafa rus Ousmane Sonko nag. Bassirou Diomaye da ko rus ndax tudde na ko doom, jox na ko respect yépp yi mu war a am. Ousmane Sonko nag, respect boobu ñu ko jox, sañ-sañ boobu ñu ko jox, cër boobu ñu ko jox, boobu la contourné waat, foog ne lu mënta ñàkk la, maanaam obligatoire la. Moom foog na ne lii ko Diomaye jox lu obligatoire la, ba tax na moom bu fekkee moo yëlif police ak gendarmerie, moom ku ko yëlif, kon moom amul kilifa. C'est-à-dire moom niñ fale Jean, noonu lañ ko fale moom. Niñ fale Ousmane, noonu lañ ko fale. Ñoo bokk ku leen fal, benn patron lañ am.
Moo leen proposé.
Dégguma.
Moo leen proposé.
Mais kee da ko validé ci teeyu bakkanam, bu ko neexoon bañ. Est-ce que moo proposé Samba Ndiaye? Samba Ndiaye mii mun a day xool nomination, moo ko proposé. Pourtant Diomaye nommé na ko. Proposé wul kenn, Diomaye la neex. Diomaye ku ko neexul du la nommé. Magum jëmm la, da koo neex mu nommé leen, mu neex ko mu nommé Ousmane Sonko. Léegi kon moo proposé boppam. Diomaye la neex. Nit nag gis nga duñ la jox lépp nga jël lépp. Te gis nga ñaar ñi fa ñuy mujje, li ñu yàqu moom du jógee ci Diomaye, ndax li Ousmane bëgg yëpp mu ngi ko ciy topp. Dem na ba ñëpp di dal ci kawam ndax Ousmane. Ku dal ci kaw Diomaye heure bi, Ousmane a tax. Lépp lu mu wax, Diomaye dina fexe ba def ko. Bu nee tas assemblée, mu tasal ko ko. Dàq Aminata Mbengue, mu dàqal ko. Dàq Daouda Diallo, mu dàq. Nit nag da ngay xam ku la rus.
Très bien.
Ku xamul suur naa nag, dinañ téye sa loxo wiccax ko ba mu set ne la da ngay jóg.
Mais Abdou Nguer, xam nga diggante boobu, lu ci war a moytu mooy Sénégal yëpp a ko war a moytu, mooy affrontement am entre Ousmane Sonko ak Diomaye. Nañ ñaan jàmm, nañ ci wax jàmm, parce que kii dafa yor, ku nekk am nga sa force bopp. Actuellement force militaire bi yëpp mi ngi ci loxo Diomaye Faye, moom mooy le président de la République. Force de défense et de sécurité lépp ci loxoom la ne. Mais lépp lu mën a déstabiliser réew mi, mi ngi ci loxo Ousmane Sonko. Mi ngi ci loxo Ousmane Sonko parce que militant yi mu am ay va-t-en-guerre lañ. Jóg leen agir moo leen fi bàyyi, def leen. Dafa mel ni ñoo xam ne si ne ni duñuy réfléchir ak seen xel, dañuy réfléchir ak dañuy dem ak émotion bi mu leen wax, parce que xam na ñi mu yar, xam na militant yi, xam na ban façon la yor, ba daf leen wax jóg leen agir, ñu agir ci saa si sans ñu xalaat.
Kader, dogguma la.
Donc ñaar ñooñu.
Wala ñii li ñuy mën a agir ci 3 weer lañ leen tax ñoom ñëpp. Plus de 1500 personnes daaj ci kaso.
Bokkul contexte.
Te sagar xeeñut bal tàkkut.
Abdou.
État bi dara tawu ko.
Abdou, bokkul.
Lu leer laa lay wax nag.
Bokkul contexte bu ne analyser naa ko fi.
Voilà.
Lu jiitu loolu, depuis ca ba muy gën a tar ba léegi maa ngi ci wax, mais toujours li may njëkk a wax mooy toujours être ci côté peuple bi, ci côté population bi, le Sénégal d'abord. Ñun lu ñu mën a wax yépp mooy le Sénégal d'abord, après nag les individus doo ko ñëw. Mais actuellement dañu nekk ci contexte électoral bu difficile, bu exceptionnel ci Sénégal, parce que bu ñu demee ba tey jii ñuy dem ci ay élections, non seulement ñun xalaatatuñu kan la ñuy votel, mais ñi ngi xalaat fii ak boobu est-ce que bakkan du fi des. Ndax lan? Ndax sargante benn leader boo xam ne ni moom ci ay émotions lay demee, ci lu ko neex lay demee. La communication entre le ministre de la Justice, le ministre de l'Intérieur ak le premier ministre, suñu yoon newu ci. On n'a pas besoin de savoir woo nga ko wala woo naa ko. Pourquoi se vanter pour dire que ni man ak le tel ministre j'ai appelé telle personne? Il est le premier ministre, il est le chef du gouvernement, il est le chef de l'administration sénégalaise. Donc Ousmane kan lay rendre compte? Amul pour rendre compte. Raison garder moom la war a am ci boppam. Moom mooy xam ni c'est un homme d'État. Looloo ko manqué casu homme d'État boobu. Moom mooy am comportement, caractère, xam fan nga war a yem. Ñii nekk ci sa kanam ay citoyen lañ, hormis appartenance politique bi, sol mbubbum man maay chef de parti wu dil teew par tel parti, mais foofu nga yem. Tey jii nii poste bi mu nekk, ah kay ngeer dañ koo nommé. On a élu Bassirou Diomaye Faye avec 54 %. Sénégalais wàccoo nañ ak moom, mais moom moo prêter serment. Nit dina respecter règlement yi ak constitution bi, dina wàccoo ak moom, Te dina fexe ba Sénégal gi mu yóbbu ko à bon port. Léegi nag, si un citoyen manqué na ko de respect, menacer l'intégrité des Sénégalais, menacer la quiétude des Sénégalais, le meilleur moyen, c'est de se séparer avec ce Sénégalais, avec cette personne. Et que aujourd'hui, ce n'est nul autre que Ousmane Sonko. Moom moo nekk di indil jafe-jafe les Sénégalais, parce que tranquillité wu Sénégalais yi, moom Ousmane dafa mel ni loolu arrangé wu ko. Et que léegi nag, tey jii, wër ci këru kilifa diine yi ak lépp, xam nga lan la, am na lu ñuy nëbb. Mais man gawuma ni biig si guddi Ousmane Sonko tëdd na ci lal te déggantewul ak le président de la République. Du génn du ko wax, kenn du ko dindi. Mais li xew démb mënul xew ci réew. Sa personne, le premier ministre, génn di doxi ay soxlaam sans que moom ak le président de la République ñu waxtaan, ñu waxtaan lu neex wala ñu waxtaan lu nakari. Su confirmer tey jii li nga xam ne si ni moom moo am, li mu wax démb, les propos, le comportement, dinaa dem buntu kër Barthélemy, dinaa dem tel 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 lieu, moom mooy le premier ministre ne respecte pas le président de la République.
Alors ci tension bu amee, ñu gis ne dina am ay gàllankoor yu bari bari yoo xamante ne dina ko def ci Sénégal. Ñu ngi ci jamono ju metti, sénégalais yi, li nga xamante ne moom moo di sunu koom-koom bi mu ngi am ay jafe-jafe. Tey bu ñu ñëwee, tension bi amaat, va-t-en-guerre, discours boobu, ñu gis ne ku ci nekk yaa ngi tiit, yaa ngi teel a waaj.